Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa kër Cheikh na Cheikh Saadu Abi, waa Siin ca kanam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Seen mbokkam taalube Abdou Khadir Lay mooy dikk ak yéen ci seen émission bi am ci bisu altine bu ne, ñu leen koy defal, di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax suñuy farata. Ñu sant Yàlla bi ñu mayee ñu fekk bis bi, ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp, defal ñu fasaaxa, fa tabarakallahu, may ñu tawfiix ban àggale émission bi bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñuy waxtaan tey ak suñuy farata dañ koy jëmale fa tabarakallahu ci kàddoog suñu Borom subhanahu wa taala, ci ay ayaat yu bari yoo xam ne dañuy fàttali al mawtu. Bu ne mawtu mooy dee, waaye dañ koy tudde nu ne, ñi naan génn àdduna, ñi naan noppalu, ñi naan wàccab liggéey, waaye Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne dee, ndax ba muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax innaka mayitun, yow yonent bi di nga dee. Donc tabarakallah, baat bu diis la, baat bu naqaree waxtaan la, waaye lu am solo la, ndax Yàlla daf ko indee ayat yu bari ci Alquran di ñu ko fàttali, te dafa bokk ci li nga xamante ni buñ ko dee bàyyi xel rek, lu bari dinañ ko moytu ci àdduna. Mbokk yi, sun Borom subhanahu wa taala fàttali nañu ci dee ay ayat. Mi ngi ñuy wax ne kullu nafsin saixatul mawti. Sun Borom mi ngi ñuy wax ne wa anfiqu mimma rasaxnaakum min qabli an yaati ahadukum al mawt. Sun Borom ne wa ma tadri nafsun ma sa taksibu qaddan wa ma tadri nafsun bil ayil ardi tamut. Mbokk yi, sun Borom subhanahu wa taala wax nañu ci Alquran ne dee mun ñàkk, comme li arab bi wax ne al mawtu baabun wa kullu naasi daaqilahu. Dee bunt la boo xam ne nit ku nekk rek dana ci jaar. Sun Boroom ne bakkan bu ne dana ñam loolu ñuy wax dee, kullu nafsin sa'iqatul mawti. Moo xam dangay juddu am ay seconde wala minute wala bis wala une semaine wala at wala ay fukki at yu tegal, waaye fa tabarakallah la nga war a dund ak sa àpp bi la Yàlla àppal su jotee rek, doo passé benn seconde, doo tegal benn seconde, maanaam lu dagg lay nekk, sa dund day dagg, day jeex. Loolu mbokk yi dañ ko war a bàyyi xel bu baax, di ko sóoraale, xam ne mi ngi sun kanam. Sun Borom subhanahu wa taala dane wa ma tadri nafsun ma sa taksibu xaddan wa ma tadri nafsun bil ayil ardi tamut. Ñaari mbir a ngi nii Yàlla daf koy nëbbu ay jaamam, jaamam yu bari Yàlla daf leen koo nëbbu. Wa ma tadri, du xam, nafsun benn bakkan, ma sa taksibu addan, ana bu deeyee fan la ko Borom bi subhanahu wa taala di yóbbu. Kenn munta assuré na man àjjana laay dem, tayit kenn munta assuré na man su ma dee Yàlla daf may lakk. Kumpa la bu Yàlla nëbbu. Tayit wa ma tadri, munta xam mukk a nafsun bakkan bi ayil ardi tamut, ana fan lay dee, sa néeg la wala ci mbedd mi la wala ci fa tabarakallahu ci yoon la lay fekk, ci accident ngay dee wala ci feebar, mënoo ko xam. Laa yaati ila baadatan, day dikk rek bett la, fekk la ci ay mébét. Du dikk rek lu fekk la ci mébét. Su ma àggale woon sama kër gi, su ma àggale woon sama néeg bi, sama lal bi, sama yére bi may ñawlu, ay mébét rek, su ma defan lii, su ma def lii. Loo tax mu ne laa yaati ila baxtatan, du dikk lu du mbette, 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 dalay bett rek.
Tabaarakallah, fa isaa jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatun wala yastaqdimuuna. Nee na dig bi ko Yàlla nat, moo xam bis bi ban bis la ak ban waxtu, ban seconde, nee na bu ca sësi rek Yàlla du sa teg, du la ca may, du la ca wàññil. Sus da say dal rek. Waaw, sa jaa ajaluhum la yastaxiruuna saa wala yastaqdimuuna. Kon loolu ku ko gëm rek du la jaaxal. Lu nit ñi ragal la nag, lu doomu aadama yi ragal la, ragal nañ ko lool, waaye ragal ko weddi Yàlla la, ragal ko weddi Yàlla la, tabaarakallah. Ndax Yàlla moom dogal na li muy dogal, waaw, te li muy def da koy def, du tàggu nit. Yow nit ki li la ci war mooy nga sóoraale ko, nga bàyyi ko xel, préparé ko. Moo tax mu ne wa anfiqu mimma rasaxnaakum min qabli an yaati ahadukum al mawt fa yaqulu rabbi lawla axartani ila ajalin xarib fa saddaqa wa akun mina salihin. Te walan yu axira allahu nafsan isa jaa ajaluha wallahu xabirun bima taamaluun. Yàlla nee na préparé leen ko, waajal leen ko, di joxe sa alal, joxe sa wërsëg, waaw, qabla an yati ahadukum mawt, balaa dee ñëw. Ndax bu dee ñëw rek loolu day dagg, day dagg. Ba defee rek ngay réccu rek ngay def, waaw, te réccu dina fekk jëf wees. Waaw, qaala rabbi lawla axartani ila ajalin xarib. Lan ngay wax Yàlla ba ma delluwaatan ci àdduna? Moo tax ñu ne àdduna am na solo, amul solo, ndax yow mi ñaan Yàlla ngir nga delluwaat ci àdduna. Waaw, rabbi lawla axartani ila ajalin xarib, donte benn fan laa fa am, donte benn waxtu laa fa am, lu may jëkk a def fa sàddaq, naa jël sama alal ma joxe. Waaw, wa akun mina saalihin, dinaa bokk si ñi nga xamante ni dañuy def lu baax. Kon saraxe, dimbalante dafa am solo, jëf ju baax dafa am solo, ndax loolu rek ngay bëggaat ci àdduna. Doo bëggaat ay oto, doo bëggaat ay kër, waaw, doo bëggaat xaalis, doo bëggaat lenn. Yow daal saraxe rek ngay bëggaat boo ñëwaatee ci àdduna ak di def lu baax. Te nag Yàlla nee na moom walan yu'axxira Allahu nafsan izaa jaa ajaluhaa wallaahu xabiirun bimaa ta'maluun. Man Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala du ma yeexee jaam bi, amul lu ma yeex. Waaw, du ma yeexal jaam bi nga xamante ni ab digam jot na. Waaw, ndax man daf ma xereñ, man Yàlla ma xereñ. Waaw, te li muy def daf ci ànd ak xikma, xam-xam. Waaw, li ngay bëggaat ci àdduna mooy saraxe ak def lu baax. Mi ngi ñu koy waxaat ne hatta isaa jaa ahadukumul mawt qaala rabbi arji'uni arji'uni. Waaw, dee day ñëw ci yow, taseeg sun borom subhaanahu wa taala naa ko delloo ma, delloo ma. Waaw, kàddu yi ngay jokkanteeg sun borom subhaanahu wa taala mooy Yàlla delloo ma, delloo ma rek ngay bëgg, delloo la ci àdduna. Waaw, ngir la aliya amalu saalihan, ngir rek ma mën a dem ba mën a def lu baax fi ma taraktu. Waaw, allahu.